Auzu billahi bismillahi inna waliyallahu wa ma tawfiqiya illa billah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ridwanullahi al akbar ala xaadimi rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki As-Samadiyya, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Ibnu Cheikh Sohaybu Ibnu Cheikh Xadim, waaye itam di nuyu Sëriñ Samb, yow mi xam ne yaa yore programmation bi, ñu ngi lay nuyu lu bari, di la ziyaare, di nuyu nag mboolem koo xam ne mu ngi ci daara ji, waa administration ak membre yeeg ñépp rek, bàyyiwuñu kenn, dañuy bañ a lim di jël temps bu bari, waaye di leen jégglu nag bu baax a baax a baax ci fausse rendez-vous bi nga xam def nañ ko démb ci heure biñ daan ñëw di def waxtaan siratu saalihaat, mu di 18h30. Yàlla dafa dogaloon ñu am mbokk mu wàññiku ca Louga, ñu gonte fii Touba 15h jëm Louga. Defoon nañ ne sax balaa heure bi di jot dinañu mën a wàññeeku ba ne ci yoon wi, bu dee ñoon dong ak suñu oto mën na am dinañ ko mën a def, waaye Yàlla dogal nag demewul noonu. Biñ fay jóge rek heure bi jot na dèjà, balaa ñoo stable ba ne ci digg yoon wi fekk na guddi na. Ma xam ne kon bay boo ñu far bàyyi ba agsi, waaye agsi bi it ni ma ko fooge woon egsi wuñu ci heure bi ñu yaakaaroon dañuy egsi. Loolu mooy suñu tardement bi ñu dal démb, ñu ngi koy jégglu. Kon ñu ñëw ci waxtaan bi nga xam ne sëriñ bi ci boppam moo ñu waxoon ne tey mën nañoo waxtaane soxna Aminatu Cheikh bintu Cheikh al Xadim, incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu ñëw ak yéen ci waxtaan bi ñu war a amal ci soxna Aminatu Cheikh, ñu daan ko gën a xame rek ci soxna Ami Cheikh bintu Cheikh al Xadim. Jàpp naa ne li gën a yokk tax ñu di ko dàkkentele noonu, ndax Sëriñ Tuubaa ñu bari tàmm ñu di ko dégge ñu koy wooye Cheikh noonu rek, Cheikhul Xadim xaj na, wala yeneen turam yi nga xam ne baatu Cheikh du ci rot. Waaye soxna si ci boppam dafa bind xasida goo xam ne Cheikh la ko ca wooye, xaj na mën na am loolooy jeexitalu moom, kon ñu far di ko wax soxna Ami Cheikh. Waaw, bind na ay wolofal yu bari ci sëriñ bi, waaye am na ci boo xam ne Cheikh la fa tudde sëriñ bi, te ni ko ñépp xame cheikh ci arab mooy sëriñ, mooy ab sëriñ. Moom nag doomi Sëriñ Tuubaa la radiyallahu anhu. Kooku moom booy xamle nit ba egsi ca jërul jàll. Waaw, xañ na jàll gi moom defe naa ne ñu bari jëral aajo woowuñ ko, waaye nag mbooloo moom ñépp duñu yem. Cheikhul Xadim Ibnu soxna Jaaratullahi Mariam Ibnu soxna Asta Waalo soxna Ahmadu soxna Busa Ibnu sëriñ Maaram, wala ñu ne bokk soxna Seexul Xadim Ibnu sëriñ Maam Mor Anta Sali Ibnu Maam Balla Ibnu Maaram. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Waaye soxna Am Seex doomi soxna Mbeeye Jóob la, soxna Faatimatu Jóob la, waaye Mbeeye lañ ko doon waxe. Mën nañ wax ne mooy Faati Beey Jóob, ñu daal di wax Mbeeya ni ko ñépp xame ci wolof, aw tur moom gàttal ko da ko yomb. Soxna Mbeeye Jóob waajuram bu jigéen mooy soxna Fatakku Jóob. Soxna Fatakku Jóob, sëriñ Masamba Mareema mooy waajuram. Sëriñ Masamba Mareema, sëriñ Masamba Anta Ceebo mooy waajuram. Ñépp xam nañu sëriñ Masamba Anta Ceebo moo jàng, doon na jàngal Maam Mor Anta Sali, ba moom la sëriñ bi déggoon bis mu ne ah, sëriñ Masamba Anta Ceebo dey su ma sañoon tudde ko doom, ndax jàngal na ma te def na ci man lu bari. Sëriñ Tuubaa denc loola ba bi sëriñ Masamba Mbàkke feeñee àdduna, mu daal di ko koy tudde. Te it muy maami sëriñ Masamba teg ci itam. Waaw, maam la ci moom, ndax ci boo jaaree ci soxna Isa Jóob dangay dem ci sëriñ Masamba Anta Ceebo. Soxna Faatuuti Jóob moomu nag, moom it ku ñuy wax Madun Sàmba, soxna Mbeeye Jóob, bu ma juumee ne soxna Faatuuti Jóob, ndax ñoom ñaar ñoo bokk waajur, ñoo bokk lépp. Soxna Mbeeye Jóob ak soxna Faatuuti Jóob ñoo bokk lépp. Soxna Faatuuti Jóob mooy waajuru sëriñ Murtala. Waaw, sëriñ Murtala ak soxna Muslimatu bintu Xaadim Rasul ak ñañu bokkal Muhammadan ak Roqaya toog ñooña. Soxna Mbeeye mi di mbokkam di rakkam.
Mooy waajuru soxna Ami Seex mi ñuy waxtaane. Soxna Mbeeye di doomi Sëriñ Madun Sàmba. Sëriñ Madun Sàmba moom xam nañ ne ke mooy waajuram. Saa xewar soxna Mbay ak waajuram ñoo bokk lépp. Saa xewar soxna Mbay moo jur Lat Joor. Turu waajuram rëcc na ma, dina ñëw xam naa incha allah. Kooku mooy soxna Fatima Beey Jóob, muy soxna Mbeeye Jóob. Nit ñi sax tàmmoon nañ daan dégg bu yàgg nit ñi bu ñuy tagg waa kër Sëriñ Tuubaa ñi, buñ ne Basiiru Fatima du maam, dañ ci daan teg Murtala Mbeeye daam. Nga xam sëñ Murtala ñu bari dañ jàppoon soxna Mbeeye mooy waajuram, waaye it juumuñu ndax mook waajuram a bokk lépp. Soxna si nag bi mu feeñee jamono ci 1923, nga xam ne loolu dañ ciy dégg ne kon yàggu fi ak sëriñ bi. Ci ñeenteelu atam jàpp juróom la sëriñ bi làqu sunuy bët. Ba mu matee jàng, sëriñ Ndaam Abdurahmaan mi jàngal ñu bari ci waa kër Sëriñ Tuuba moo ko jàngal Alxuraan ba mottu ko. Waaye itam sëriñ Madu Lamin Jóob Dagana boroom Irwa un Nadim moo ko jàngal xam-xam. Loolu nag ab junj la, sëñ Ndaam Abdurahmaan a ko jàngal Alxuraan, day firi ne kon boroom Alxuraan ju sell la. Sëriñ Madu Lamin Jóob Dagana moo ko jàngal xam-xam, day wane ne boroom xam-xam bu sell la. Xam-xamam it bokk na ci li ko gën a feeñal mooy moom da daan bind ay way yu bari. Daan na bind ay way yoo xam ne wolofal lañ koy tudde ndaxam, waaye danga ci fekk baati arab yu xóot yoo xam ne su doonte ne déggul arab du ko mën a waxe noonu. Yàlla def na ñun bi ñuy gëstu jotuñoo yam ci mbindum arabam kese, waaye mbindi wolofam yiñ jote gisit la ca bari ci baati arab yi ca biir, ku déggul arab mënoo ko dugal ci ay wolofal tam tege palaasam mel na mu mel. Am na xasidaam goo xam ne ubbite ba rek inni shakira jëm ko tudde, danga ciy dégg ne ku dégg arab la. Te cantam googu mën ko jëme woon ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mi nga xam ne mën nga wax ne boo jàngatee xasida gi baat ya ngay fekk ca biir ci wéetal sëriñ bi, ci naw ko, ci fonk ko, waaye ci def ko muy léppam wéeruwaayam. Doy nga ma bari na ca lool ci cati abyaat ya. Giñ naa ne man de doy nga ma, wallaahi yow de doy nga ma, ba bari na ca ba dangay gis ni mu jële woon sëñ bi def ko muy léppam, dangay xam ne teg na fee waajur ga, waaye daal di doon ab taalibeem. Ni Sëriñ Fàllu waxe woon rek: bi'atu bu nuwatiya bil iraada lakum li kay uxda bi xarxi aada min ba'di ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni. Loolu doomi Sëriñ Tuubaa yépp Sëriñ Fàllu da ko yaxal, waaye noonu lañ ko defee, góor ak jigéen, kenn ku ci jébbalu sa bopp sëriñ bi ak say mbir amu ci. Te soxna si li ci yéeme mooy ci zaahir yàggut ak sëriñ bi, waaye ci ginnaaw sëriñ bi la xam cër bi mu am ci sëñ bi ak li ko sëriñ bi defal ba tax mu bind ci moom ay way yu bari lool. Am na soxna su may wax ne ba ci bim wéradee sax nekk Ndakaaru di faju, àgg na ci di binde foofa ay xasida, te wéradi gi xawoon naa metti, waaye fa mu tëdd muy laaj bindukaay di bind ay wolofal di tagg sëriñ bi ak di ko kañ. Àgg na ci doyloo sëriñ beetam bañ waxee ne dañoo war a am ci moomu yoon ngir am paj, mu ne rus naa dajeek sëriñ bi moos di am dara lu manqué ci moom, mu naan ko bëgg dunda taxoon ma def ko, ba tax ne dafa ne nañ ko banoonu ba Yàlla dogal sunu borom jaare foofu ay mbiram. Waaw, loolu nag dégg naa ñu koy waxit ci keneen ci waa kër sëriñ bi, waaye wax nañ ma ci wax ju ma doyloo lool ne soxna Ami Seex mii moom def na ko. Ke biñ ko laajee lu tax nga gàntu ko, dane jàkkaarloog sëriñ bi daal di am lu manqué ci man, ma naan ko bëgg dunda taxoon ma def ko, dara jaraluma ko. Soxna Ami nekkoon na ak kilifa gu baax ñu koy wax Sëriñ Madu Xari Ñang, liggéeyal fa Yàlla it liggéey bu rafet, amoon na fa njaboot itam. Yàlla def na nag ñaari tut tànkam ñoom la fi bàyyi woon. Xañ na sax waxiin la, waaye ay kilifa lañu nag, muy Sëriñ Xaadim Ñang fa la ci kër Ñang, ak ki nga xam mooy soxna May Munatu Ñang, ñu gën koo xam ci soxna May Yaata, te mu nekk ci kër Sëriñ Maam Moor mu Cheikh Muhammadul Murtada.
Di mbokkam nag ci wet gu nekk, mu nekk foofa di fa liggéeyal Yàlla, di ko xam ne yiw gaak sell ga foo ko takk rek romb na ko. Moom soxna Maymuna ci boppam it wax na ma ne soxna muslimatu la ko joxoon, moom la ko soxna Ami Seex joxoon, ne ko mu yar ko, ne ko nag joxuma la ko ndax lanu bokk ndey boo ko dee topp ca sun maam soxna Fattaak ko, déedéet, joxuma la ko it ndax lanu bokk maam ci wetu baay di sox sëriñ Madun Sàmba mi jur soxna Mbeeya ak soxna Fatuuti, déedéet, joxewuma la ko loolu, waaye dama la ko joxe sëriñ Tuubaa mi fi ñépp di wut si, moom laa fi wut si ba tax ma jox la ko. Muy wax ju yéeme ju ànd ak Pastef. Soxna si doonoon na ku mënoon a yar, macha allah. Dañu wax ne ab yaram daan na yedd, waaye yedd sax léeg-léeg daan na ko bàyyi far, daan nit daan na def lu jar yedd mu bàyyi la noonu, yow nga xam ne yëg na li nga def, waaye mu ne ceel du la wax dara. Ba am na soxna soo xam ne moom ci gémmiñam, soxna May daf ma nettali xisa ba noppi, moom ci boppam moom mu jël wax ne man mii la ko soxna si defoon. Nee na dafa bokk ci ñim yoroon. Nee na bis ma am meneen tu tànk ab saabàjjen bu ma joteel, daa sàkkaloon pexe ay dàllam, nee na mu duma ko. Nee na bi ma ko dumaa nag, te soxna si da daan bañ néewal doole koo tane. Nee na bi ma ko dumaa nag soxna si yëg ko, nee na waxuma dara. Nee na muy def fu soxna si toog rek mu ñëw toog ci wetam, defe ne léeg mu am pase bu ma waxe dara. Nee na waaye waxuma dara. Nee na ma topp ko topp, waxuma dara rek. Nee na ma dem ba fa may dalloo rek, nee na ma jékki-jékki di jooy jooy yu metti nag, di jooy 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 jooy. Nee na ñu fekk ma fa ne ma waaye yow looy jooy, lii lum doon, lu xew? Nee na man leen sama bàjjen dama yeddut. Nee na bi ko soxna si yégee nag ne waaw kay loolu laa bëggoon, bàyyi leen ko, ginnaaw xam na ne def na lu jar yedd, mu naqaree ko noonu ba muy jooy, kon dootu ko defati. Loolu it di xeetu yarin wu am pédagogie, waaye itam di xeetu yarin wu yiwe nag, woo xam ne doomi nit ku yiw juñ ci yar doo xam ak yiwadi foo mën a dem ëllëg. Te it mag ñi yarub yiwe rekk a leen jaraloon lu ne ci àddina, ndax nit loo ko mën a defal te fexewoo mu yiwe, ëllëg bu demee ba jëfandikoo yiwa déem googee ba àdduna fay ko ci lam ko ca war a fay, dana la mere te dootu la bëggati. Bu la fekkee dund dana la jéppi, bu la fekkee faatu du la ñaanalati ñaan gu lay jariñ. Waaye boo yaree nit ci yiwe nag, leneen lu mën a ñàkk ci àdduna, leneen lu mën a daj ci jafe-jafe àdduna, bis yiweem googee dana ko jural lu tax mu ne ndekete woo man li ma am moo gën lu kene am. Soxna Ami Seex ku bëggoon mbokkam yu baax yi ko Yàlla booleel la, waaye balaa ñuy ñëw ci bokkam yi, sëriñ bi ci boppam yàggut ak moom ci zaahir, waaye wane na ci moom ay ñeewante yu bare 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 bare. Soxna Maymuna nee na ma soxna Ami Jobbe Jóob mi newoon ci waa Barsàq nee na ko, te nee na ma sax soxna Ami Jobbe moome moo ma jàngal Alxuraan, loolu la ma soxna May wax. Nee na ma sëriñ bi day neexutoon a xam ak bëggam nii ci mbir yi, mbiri àddina yi, te xam ngeen ne sax ak njaboote ci raw, ndax jaayante woon na bëggu njaboot. Ne woon na maxat mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Ne woon na sama bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo far, moo effacé lépp loo xam ne mooy bëgg moomeel alal, wala bëgg ay ñoñ, wala bëgg ay doom. Ba xol bi lool rekk ci ne, ba waykat ba noonu la ko waxe woon, azaba xubbuka, azaba xubbaka xubbal, azaba qalbuka laa bëgg wax, azaba qalbuka xubbal xubbi yaa sanada. Nee na ko woon sa xol bi daal dafa seeyal lépp lu ci bëgg ak mbëggeel. Waaye ci xàbb wa ca topp xam naa rëcc na ma, mu ne ko bëgg yonent bi képp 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 moo des ci sa xol bi. Loolu nag soxna Ami Jobbe nim ko waxe soxna May mooy loolu toppoon na ko ba daawuñu xam leneen lum bëgg. Nee na waaye soxna Am Seex moom mëneesoon naa wax ne am na ci moom ak cofeel ak ñeewante. Nee na soxna si sunuy nopp ku yéex a bàyyi ween la ndax yërmande sëñ bi. Nee na daal dem na bay lijjanti boppam ci mbir yu bari te ba tey di jëfandikoo ween, ndax nee na dane woon gonekat buñ ko wàccee ween danañ ko def lu ko naqari.
Te Aminatu mi bëgguma kenn def ko lu ko naqari. Ba lool tax na nee na dem na bay magum jëmm bay sàkku ci soxna si toogal ma xéewlu. Nga xam ne booba kon dëgër na lool. Waaw, nee na waaye taxut sëñ bi masa nang rek kenn def ko lu ko metti. Bis doxantu na moom tuut tànk bi ba egg fekk sëriñ bi toogin wooyu mu daan tooge, jublu xibla, samp tànk yi rekk te jëmm ji du egg suuf. Nee na mu jaare ko ci ginnaaw rek ne laxas ci doq gi mel na kuy bootu ci moom. Sëñ bi yëkkati ko tegaat, daal dina xanaa kii Aminatu? Ne ñu ne ko waaw, comme ginnaaw la ko jaare. Nee na mu daal di ne buy dem na ngeen fexe mu yóbbaale dara. Xam nga sëñ bi keesam bokkut ak fa jigéen ñi doon nekk. Nee na bi muy dem mu wutub super am lum ko ca defal jox ko, mu yanu super bi daal di delluwaat ca kër ga. Soxna may mënatu nee na ma super booba sax mu ngeeg man fii ci sama kër ma denc. Man mii fas naa yéene dem siyaare ko gisaale super ba incha allahu taala. Nee na noonu la sëñ bi meloon ci moom, sopp ko lool, bëgg ko, daan wax ci moom ay wax yu kéemaane nag, waaye it daan wax ne nañ ko wattu, nañ ko wattu. Mel na ne daal amoon na mbir yum doon gént ci moom, yum doon wane ci moom, ne nañ ko wattu. Bu dee ñi bokkal Seexul Xadim nag, kenn koo ci jël rek na meloon ak moom yéeme na. Bu fekkee Cheikh Mouhamadul Moustapha la, moom dañu wax ne li soxna may doon nettali ne sëñ Modou Moustapha de nun dañ ko tegoon suñ taalibe baay ban màggee lañ ko doog a xam, àggoon nañ ci di lekk ba noppi di fomp ci mbubbam. Xam nga bis ab naar fekke ko ñu lekk ba noppi fomp ci garaambu mbubb sëñ Modou Moustapha bi. Naar bi ne ko waaw sëñ bi, xanaa ñii dañuy say doom? Mu ne ko tuub ko, ñi samay doomi sëriñ lañu, duñu samay doom. Nee na boobu soxna may la woon ak soxna Ami Seex mi, ñoom ñaar ñoo waraloon naar bi waxoon loole. Waaye bu fekkee Seex Muhammadul Fadil la, Seex Mustafa, ginnaaw loolu xam nañ ni soxna Ami Seex moom tudde na ko ko. Soxna Ami Seex mi mu ko tudde woon moo ne woon ko sëñ Mustafa Basiru. Yaakaar naa ne loolu mooy waajuru sëñ Basiru Poroxaan su fekkee juumuma. Waaye itam sëñ Fadilu da ko tuddem soxna Ami Seex, mu wàcc liggéey. Soxna si juróon soxna Ami Seex amaat doom muy soxna Maam Busa Tàmba, waajuru sëñ Fàllu Busa Tàmba mii ñuy waxtaanal ci sëriñ bi, waxtaan yoo xam ne day dem ba teg ci bëtam ca Gabon. Soxna Maam Busa moomu mook soxna Ami Seex a bokkoon waajur wu jigéen. Sëñ Fàllu daal di yëkkati soxna Maam Busa jox ko soxna si, xam naa ngir wutale ko ko turandoo moom ko tudde woon. Waaye bu fekkee Cheikh Mouhamadul Bachir la, moom it xam nañ ne soxna Ami Cheikh um sëñ Bachiru mi mu ko tudde woon xamee soon na ko. Ñeneen ñi ci desaat ñépp noonu lañ meloon ci moom. Tudde doom gi nag xaritoogee ko rawoon sax, dañ daan dem fi moom, mu daan ñëw ci ñoom. Bu dee ku mel ni Cheikh Souhaïbou moom, soxna Maymuna nee na ma dem naa fa bis siyaare ko bay ñibbi yendu fa. Nee na bi may génn am soxna maam Fatim génn, nee na mu ne ma soxna maam Fatim moomu dey sa yaaye ko génne woon, sa yaaye ko génne woon, mooy moom la féeteeloon. Waaw, bu doon ci ñun ñi dañ naan kon soxna May moo war a jaamu soxna maam Faati, ndax ginnaaw waajuram a ko génne woon. Nee na sëñ Souhaïbou ci boppam moomu wax loolu. Kon daal moom mbokkam yépp noonu la meloon ci ñoom. Cheikh Abdul Ahad noonu la meloon ci moom. Cheikh Abdul Xaadir moom dañ wax ne ci seenu tuut tànk ñoom ñaar ñoo gënoon daan jaxasoo. Ñooñu bi muy jàng bu daan nafar, sëñ Abdul Xaadir danaan ko Aminatu jàngal, Aminatu boo jàngut dinaa la jéng di. Nee na waaye wax gi mu ko wax dinaa la jéng ngir kàddu gi mën a bañ a doon ay neen. Neen daa dem wuti lawtanuk yomb, jàppe ko lim ko war a jéng, dikk daal di koy laxas ci yeli, ne ko newoon naa la dinaa la jéng, aca jéng baa ngoog. Nga xam ne daal ku jaxasoo woon ak ñoñam la woon. Bu dee nag njaboot gu jigéen gi moom da doonoon benn ci ñoom, ñépp ko magoon bam des mennum soxna May, waaye ñoom ñépp nag la defoon kilifa, def leen ab sëriñ, fonk leen, teg leen ca kaw. Bu dee soxna May moom, soxna May Munatu Suxraa, nee nañ daal nañ toog di waxtaan lu bari, waaye daan kaf nag, daan kaf di tooñante, waaw, di kaf-kaf yu neex a neex a neex. Loolu daf ñuy yóbbu ci vidéo yi ñuy partagé fan yi sëñ Moustapha Saliou di ci kaf ak sëñ Muntaxa, di wax ne danga ragal koor bay ñaan mu sedd, Te man moom dama ñeme koor. Lu xorom la, waaye lu am solo la itam, ndax dafay soulager bu baax ñi leen di gis, xam ne ñoom de benn lañu, ñoom de wane nañ yoonu bennoo, wane nañ yoonu xaritoo, wane nañ yoonu nawloonte itam. Waaw, ki mag toogut ca kaw rek ne fa nongu ne ku ma fi fekkut duma am ak yow lenn, ku ndaw ke toog ci suuf ne noo bokk lépp, kon nag duma ko fekki fam ne déedéet, loolu amut ci ñoom. Waaye ku ne dafa jox moroomam cër ba gën a kawe, mu gënal la sa bopp. Wax nañ soxna Ami Seex daa toog ak soxna May ñuy kaf, nee na mu ne ko hee, man de gis naa, waa soxna May ne ko gis naa fi koo xam ne ni réew mi toll ak ni yoonu murid wi toll, benn taalibe la ci am, te taalibe ba ci gën a yamaaykat la am, muy man mii. Nee na soxna Ami Seex xam ne moom lay wax, nee na mu ne ko ah, kooka de ay taalibe mu bariwut, waaye xam naa ne nu mën a mel rek tane ki nga xam ne moom amutub taalibe, moom menn moom amut benn taalibe, ñëpp ay sëriñam lañu. Xam ne na soxna May ngi ci jublu waa kër Sëñ Tuubaa gépp, menn man la ci mag. Soxna Ami Seex tamit ne ko maa la tane, yow mi nga xam ne magoo ci kenn, ñëpp la mag. Nga xam ne wax ju neex ndeysaan, ju dalal xel, ju wane ak juboo ak bennoo ci seen diggante. Nee na waaye soxna May fonkoon ko lool nag, te jox ko cir, teg ko fu kawe kawe kawe, ba nga xam ne ñëpp xam nañ ne nim jàppe rek mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yi def leen ay sëriñ, ay kilifa, góor ña ak jigéen ña ñoo ca yam. Loolu day firndeel li Sëñ Musaa Ka di wax rek, jigéeni Sëñ Tuubaa ak góor ga ñooyam. Waaw, ba joxe leen misaal ci jaan, ne jaan ju jigéen ak ju góor, ndax luggkat xàmmee na leen ca jat ya. Ok, kon loolu lenn la ci taxawaayu soxna Ami Cheikh. Béréb boobu ko Yàlla yóbboonu fay liggéey it, bi Yàlla dogalee mu jóge foofa, mooy sëriñ bi jóge fi, sëñ Mahmadan Jobbe, moom sëriñ Masamba Mbàkke lañ ko joxaatoon. Foofa it amoon na fa sax soxna Fatja Mbàkke, moo tax ñu daan ko wooye njata. Njataam jooju nag yaatu na ci waa kër sëñ Masamba lool. Man dama fa am ay mbokk yu sant Ja, waaye njata jooju dama doon jàppale ci seen sant wi la jóge, ndeke woo ci soxna Fatja moomee la jóge. Soxna Fatja lañ tudde woon doomi soxna Ami Seex jooju mu amoon ak sëriñ Mahmadan Jobbe, waaye Yàlla def ne moom it dafa wàcc liggéey ci ay at ci ginnaaw. Kon fii mu ne nii njabootam sëriñ Xaadim Ñang moo fi nekk, ne ca kër Ñang, ak soxna Maymunatu Ñang ne ca kër sëñ Mamor Murtada. Yàlla na Yàlla dëgëral leen, yàggal leen te sàmm leen, ñu sut seen waajur waaw fan lool te dese barke ba. Soxna si nag noonu la dunde, waaye taxut mu gudd fan noonu, waaye nag gudd na fan ci maanaa, ndax liggéey na liggéey yu rafet, am cër lool ci Cheikhul Xadim, waaye fonk magam yi lool, jaxasoog ñoom, amit njaboot te yar leen yar ba ci gën. Kon kooku mooy soxna Aminatu Cheikh Mbàkke. Soxna Ami Cheikh moomu nag moo teddee noonu, mel noonu ci yoon wi, jaar fépp fi doomi soxna yépp di jaar. Loolu sax wax ko wax dëgg sawar la, ndax doomi Sëriñ Tuubaa moom bu ñu wax doomi Seex ci moom lañ koy jële. Waaw, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Mu ngi wàcc liggéey en 1965, nga xam ne moom ak soxna Maymunatul Kubra ñoo bokk at miñ fi jóge. Soxna Maymuna jiitoo ko tuuti, luy toll ci 3 weer jàpp 4. Bi soxna Maymunatu wàccee rek, ñu daal di dugg ci 66 bi, Cheikh Mouhamadul Bachir itam ci la wàcc. Ñoom ñaar ñooñu nekk di soxna Aminatu Cheikh ak soxna Maymunatu, Sëriñ Bachiru moo leen taxawu ba jébbal leen seen boroom ci ndigalul ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Fadil, di xalifab Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne booba moo fi nekkoon. Kon daal loolu lañ andi woon ci soxna Aminatu Cheikh, di jégglu ci gàtt gim gàtt, ndax gëstu ba gën naa yaatu li, waaye yii da ci ëpp solo rek moo tax ñu ne nañ ko andi. Yeneen yi ci desaat moom daanaka buñ ko toppee ci yeneen yëglewukaay yi wala ñu dolli gëstu yi rek danañu ko mën a xam, waaye yii moo ci ëppoon solo. Bu ñu waxee aw askanam, wax fi mu feeñe àdduna it mooy Njaareem en 1923, wax nañ ko defe naa, waaye wàcc ci liggéey itam en 1956, 66 laa bëgg wax, 65, 65, enfin 65 la wàcc liggéey. Kon mu ngi noonu, ñu ñaan suñu borom dolli ko ngërëm ak leer, waaye itam gën a taxawu ginnaawam, gën ñoo taas ci barkeem, ci barke waajuram wu tedd wa, Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim. Ñu ngi santaat bu baax, di jéggluwaat.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.